Yoon jeex na tàkk.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sarr.
sama Caamen bi.
Jërëjëf waay.
Sama beneen jaam de laa toogal fii, donc jërëjëf. Ah yow, man dama toog sa place, sa wolof.
Non, mais du loolu. Xam nga gars yi dañuy laaj Sonko fu mu nekk. Damay wax gars yi fan la Sonko nekk. Xam nga patriote bi dañ maa yeb. Saa wolof mu ñëw def émission, ñu naan ko da ngay Sonko Sonkolu. Ma ne leen man lii laa campagne. Sonko seetaan ko, xam ne booy bi daa teg lu garaaw, muy def grand théâtre, ne xaaral ma kii ko. War a ñëw lu tabaski, fexe ba xam sama modèle. Ndekete tailleur yi ñoo bokkut. Tailleur bi def ko lu garaaw, mu siisu bañ a génn. Amul benn problème. Na patriote yi xam ne Sonko ñawam bi la, tailleur bi moo ko daa dem ci benn tailleur boobu le passé kii bi daa aay affaire, da ngay dem rek indi yooyu noonu, daal di saasaalu. Dafa saasaalu woon tabaski bi ñëw, mu bëggoon a saasaalu, far tailleur bi njuuy ko. Lii mooy cas bi, nii la demee, jarutu siisu.
Waaw, Saa Wolof. Saa Wolof may Saa Wolof, déwénati, déwénati. Saa Wolof la yéen ñuy suivre, moom moo war a ñëw incha Allah ci kanam tuuti rek. Bu leen tuxal seen wane na boppam, nee na da doon daa sol yëreem di def émission am, gars yi ne ko da ngay Sonko sonkolu, looloo ko métti, te alors que Sonko moo ko copié.
Man ba ma koy sol booba maa ngi ci campagne Ndar ba, élite patriote. Sonko booba génn gut kaso, mook Diomaye. Kon kan moo saasaalu wala kan moo Sonko?
Waaw.
Ah.
Yéen ay xarit ngeen yéen.
Non, Lamine Daaro fekke na ko.
Waaw.
Sëñ Baara Ndiaye fekke na ko, ñoo àndoon. Oustaz Ceeb fekke na ko. Xam nga ñooñu moom, bu nit ñëpp doon bàyyi Sonko, Yàlla tere, ñoo ciy des. Xam nga loolu leer nañ, preuve daa baax. Sëñ Mara Niass fekke na ko. Bu la neexee nga woo ko léegi.
Waaw.
Ma taxaw Ndar.
Dama koy woo kay, loolu kay.
Non, woo ñu ma Mara Niass. Ma taxaw Ndar.
Man damay Damay woo léegi
ñëw daal di seetaan grand théâtre, après ma ñëw def émission, def sama bula, ñu naan ma da ngay Sonko Sonko.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu naan ma da ngay Sonko Sonko. Man ku ma gis xam ne nii lii laa yàgg solo. Man li may sol di seet bariwul.
Alors Saa Wolof moom mooy ñëw léegi poursuivre émission bi, moom soxna Lalla Wele ak kii nga xamante ne nii moom mooy Pape Thioune.
Waaw, dañ ñu xaar.
Ñoom léegi tey la incha Allah, mais ma koy déwénatil bu baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg. Ñun xam nga kër gi.
Waa Mbour nuyu nañ la.
Waa Mbour, waa Métal Métal.
Métal nuyu na.
Métal mere naa ko, dafa waroon di ñëw, moo tax mu may waaxu noonu naan ma ay nuyu naa la. Non, dina ñëw, sama xarit la.
Laa juddoo.
Sama xarit la.
Te ren dama amoon rendez-vous.
Saa daa mel ni am na ku nekk ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Xaaral ma taxaw bis kilifa ji.
Waaw, taxawal de ba mu baax nga mën a wax ak ñun.
Waaw, jekk naa, jekk naa.
Acca.
Alhamdulilah.
Yow rek la ñuy déglu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Foo nuy woowee?
Ah, Europe laa leen di wooyee nii.
Ah, bisimilah, bisimilah, kon bisimilah.
Waaw, ma bëggoon participer ci débat bi, ci waxtaan bi.
Acca, bisimilah. Yow rek
Ma gis ni am na njëriñ lool, mënumaa rëcc. Lu ko mooy rek dinaa tardé.
Jërëjëf. Du la rëcc, waxal, yaa ngi ci biir.
Waaw. Ma ñëw, gis naa nag dëkk ba moom temps yi moom lëmboo na lool ci affaire diggante imam bi ak ñoom Bougane ak ñoomin seen, mais ñooñu mën nañ leen sax jéggal quoi, parce que lu ñuy wax nii sax mën nañu bañ a concerner, parce que ça n'apporte rien.
Dëgg la.
Mais man problème ban la ñu am ñun? fii Europe, diaspora bi yëpp.
Ban problème?
Suñ problème mooy dañ fa bëri lu ñu am problème foncier te amuñu fuñ ko onkee, amuñu fuñ ko jooyee.
Loolu loolu de métti
Parce que boo fi nekkee, gars yi lépp la ñuy def, lépp looy daj fii si coono mun na kasandang réew ma. Te loolu dañ ci war a wax nu mu gënee teel nii. Ñaanuñu, saraxuñu, dañu ne lu ñu moom. Diaspora bëri nañu am problème bi may wax nii. Dëkk boo dem nag Sénégal, Ndakaaru bépp, waaw, ba Fongolimbi la xaw ma. Képp ku nekk ci diaspora bi, 80 % des gens, ils ont des problèmes fonciers. Il faut que nag état bu bees bi ñëw nii na régler loolu, parce que nit fu mu mënti nekk dafa war a dëkk. Loolu tamit war na bokk ci priorité yi. Incha Allah. Waaw, ma doon joytu loolu ci seen émission bi, ndax bu ko autorité yi yëgee, ñi mun ñu créer benn brigade boo xam ne ku nit tooñ, moo xam diaspora la nekk, boo fa demee ñi mën ko régler.
Dëgg la.
Bu dee nag ku nit tooñ te mu nekk Sénégal, boo demee ci brigade ba, ñooñu it mën ko régler. Nañ am un représentant dans des consuls, un représentant juridique voire administratif concernant ces litiges fonciers. Lu ko mooy gars yi am na luñ bàyyi ci gannaaw. Loolu bëgg naa ñu toppatoo ko waay sëñ bi. Bu mënee nekk.
Waaw. Loolu am na solo.
Incha Allah.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Dinañ ko yëkkati teg ko ci table bi.
Rek loolu bëgg naa ngeen ittal ñu ko.
Non, loolu dinañ ko teg ci table bi, waxtaane ka.
Ñu nit dañuy njaboot, te loolu ñun fu ñu war a dugg war dañ ko lijjante, fu ñu war a dugal suñu njaboot. war dañ ko lijjante, te xeex nañ pour justice am.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Justice nag uyu nag fii am na solo trop, dañuy si jàppale.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, jaajën jëf.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax. Yéen waa Europe yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi gis ñoom ñëpp ñuy woote nekk Europe, donc yéen ñëpp bisimilah. Ah, mën ngeen a participer. Ah, suñu le temps ñoom Saa Wolof ak ñoom Soxna Lalla Wele, ñoom ñëpp ñuy ñëw après pour participer à l'émission. Donc yéen ñëpp, ah, ñëw leen rek comme ça fu waay mën di nekk, moo xam nga nekk ci réew mi baa ci biti réew. Saa Wolof de moo ubbi sama buntu studio bi te tëju ko. Donc moom de laay nuyu bu baax a baax. Xam naa ne ñoom ils vont venir léegi nii d'un moment à l'autre pour participer à l'émission, donc dugg en direct. Le temps ñu installé wu, ma daal di leen di teg ci ay yeneen i loxo ngir ngeen participer à l'émission. Salaamaaleykum. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi de. Salaamaaleykum. Ma jël le maximum de réaction. Salaamaaleykum, ku baax, na nga def?
Waaw, salaamaaleykum.
Ba yaa ngi ci jàmm? Ah, kooku Jibril, na nga def?
Maa ngi lay ziar, ça va?
Di la delloo ziar bu wér a wér a wér.
Naka yitte yi?
Sant naa bu baax.
Waaw, sànq ba tey maa ngi.
Waaye di ci jéggalu bu baax a baax a baax.
Muy bañ quoi.
Di jéggalu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Yow moom sama turandoo nga, ñoo bokk tur, ñoo bokk sant.
Ah, déet waay.
Barki Yàlla, ñoo bokk tur, ñoo bokk sant.
Ah, man de, est-ce que xam nga ne maa ngi soog a gis ku ma bokkal tur, bokk ak moom sant. Waaw, gis naa Jibi nag, waaye Jibi bu ànd ak Saar, donc maa ngi koy soog a dégg, maa ngi koy soog a gis, moo tax ça fait plaisir.
Surtout yow, yow rek laay seet, yow rek laay topp man.
Jërëjëf, man yéen a ma fi tax a
Maa ngi depuis Espagne nag, Espagne laa nekk quoi.
Ah, foofu moom, foofu suma dëkk la. May nuyu suma yaay ji, Soxna Touré, madame Thioub. Jërëjëf, na nga def nag? Na nga def, turandoo?
Damay seetaan, damay bëgg quoi, vraiment loolu rek laa la bëggoon wax. Sànq ba tey maa ngi insisté. Ba ma demee bay waaj a génn pour gont ji nii, guddi gi laay liggéey, ma ne xaaral ma insisté. Ma Essayé waat, essayé rek jot la.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Billaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ñu ngi ciy jégalu baax a baax ci ñàkk dugg bi.
Non, mais noonu la affaire yi, yitte yi la rek. Affaire yi moom, bu ñëpp bëggandoowee moom, il faut muy xaw a jafe quoi.
Waaw, waa Espagne moom, yéen amuma seen fay ak ñeneen di dëkk yi. May mun a maa ngi lay nuyu bu baax a baax, waa Espagne la moom tamit. Mais Jibi, loo bëgg a tey ji, ci ban sujet nga bëgg a wax?
Non, man dama la doon ziar rek.
Ah waa Jibi, ça fait plaisir. Yow rek yaa war a woote, ñëpp ñi des ñëpp nañ coupé. Kon yow sama turandoo bu baax nga. Yow moom, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci Espagne. Donc Yàlla suturaal la, may la doole, lépp loo teg sa loxo rek Yàlla def ci ndam, comme sénégalais yëpp ak képp ku nuy suivre.
Daal Yàlla na jëm kanam.
Jërëjëf.
Yàlla na jëm kanam bu baax a baax. En tout cas xamal ne am nga fi benn soppe.
Ah waaw, maa la gën a bëgg.
Waaw.
Man kay jeex na léegi, su ma koy wax rek dama naan sama turandoo ba ca Espagne, Jibi Sarr. Jërëjëf, maa ngi lay nuyu.
Xam waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bëggee.
Di la delloo ziar.
Xam naa dinañu gën di déggante waat, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yow ku baax nga. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kontaan nañu ci yow. Jërëjëf Serigne Jibi. Donc Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Thomas.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Ku baax, na nga def?
Allo, waaw.
Na nga def?
Cheikh Djibi.
Waaw, ziar naa la ku baax de.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, naka foofu?
Waaw, ñu ngi leen di sant vraiment, yow di la béggee quoi, parce que borom baax nga quoi.
Jërëjëf.
Vraiment, à chaque fois buñ lay seetaan, da ngay seetal suñu xol quoi, ndax dañuy gis ne waaju baax nga quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Donc man de, man li may participer si émission bi rek mooy président bi nii muy dem, ñaari affaire rek pour président bi, comme mi ngi dem France. Mu ñëw fekk suñu fii, ñun ñu nekk France. Ñun moom li ñu koy ñaan rek mooy mu dëgëral wax ji quoi, parce que kontaan nañ trop déjà bi ñu gisee RTS ni mu tontoo waa France 24 ak li ñuy wax ci moom ne le Sénégalais Bassirou Diomaye Faye mu ngi ñëw France. Loolu moom, xam nga loolu moom yebaate romb ko. Donc tey moom bu amee fullaam, waa RTS bu ñu amee seen fullaay bopp, tontu ko ni ñu ko tontoo. Ne maanaam Bassirou Diomaye Faye va donner une entrevue au Français Emmanuel Macron. Loolu ñun ñi nekk fii nii daf ñoo sagal, billahi wallahi. On est très content. Donc loolu lu baax la. Leneen li mooy tamit na wax wax ju leer, parce que ñun léegi Sénégal dafa am waa Afrique yëpp lañu dañuy xool. Te dañoo bari. Te dafa am ñu nekk biir Afrique xamante ne dañoo commencé di manipuler pour ba nga xamante ne ni lu ñu def rek lañ naan Sénégal mooy espion wu français yi fii nii Afrique. Kon taxawaayam bi mu fa nar a am ak bu dana def conférence de presse ak Macron, il faut que Mu wax wax bu dëgër këcc. Ñun man loolu laa koy ñaan, na président wax wax bu leer, bu ferme, bu direct, boo xamante ne nii du amati benn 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 layam-layam yi ci ne Sénégal am na rupture ak France. Sans pour autant nag ñun ñu dagg lien yi ak France, mais mu am taxawaay boo xamante ne nii dafay clarifier, ni ñu koy waxatee, posture diplomatique bu Sénégal. Ba nga xamante ne nii waa sous-région bi yëpp ñun mën nañ ñoo ñeme. Ñun ñu mën leen ñeme. Waaw, man loolu daal bëggoon naa ko ci sànni. Bon, li ci des moom mooy Sénégal moom vraiment, affaire yi mu ngi tegu ci yoon quoi. Nañu góorgóorlu rek, jéem a jàppale gouvernement bi. Je pense qu'on est sur la bonne voie. Bon, ça va prendre du temps, dara dara yombul nag, dara yombul. Mais bu ñu góorgóorluwee, manko am fulla ak fayda, je pense qu'on est sur la bonne voie pour vraiment développer wu quoi.
Jërëjëf. Tur bi naka la?
Tur bi Mohamed la, Mohamed.
Mouhamed, sa intervention bi am na solo, mucc naa yëpp. Jërëjëf Mouhamed.
Waaw, jërëjëf Faye Djibi, ah yow ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf, di la jaajëfal yow itam. Di nuyu waa France yëpp, ah. Di ñaan Yàlla ne attentes yi ngeen di xaare le président de la République, di son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, incha Allah Yàlla dina ko matale ak i moom itam. Donc jaajëf Mouhamed depuis France. Ah, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziara. Man xam naa.